محمد كان فضله لا ينتهي ولو كرامات تحير عقولا.
Bisimilah, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen ngi doon topp ci seen YouTube Touba Kane TV ci suba ak léegi. Ginnaaw bu ñu jógee ci jëwriñ sëñ Ayoba bi nga xam ni moo jiite woon wàllu coordination liggéeyu Baye Fall yi sëñ Modou Kane yi, ñu ngi ak sëriñ Dame Kane, nekk ci rakk ci sëriñ bi, ñu gën koo xam ci moom it muy nekk liggéey boo xam ne da koy taxaw fii ci Touba Kane ci mboolem lu fi am rek. Waaye liggéey bi nga xam ne moo féete ci wàllu jumaa ji, nga xam ne ci wàllu finance la jëm, moom moo ko jiite. Bu ko defee kon njëkk ñuy dugg ak moom ci liggéey boobu, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo mbokk yi koy seetaan. Sëriñ Dame, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Samba, ñu ngi lay dolli nuyoo, di nuyu mbokki taalibe yëpp ñi nga xamante ni rawatina ñi nga xam ne dañ fee daje si woon tey ngir jaayante googu ñuy tuddee Baye Fall si sëñ Modou Kane, ñi ñu tuddee Baye Fall di ko def ngir jëme ko ci jumaa ji, ngir liggéey bi sont nañ ko bëggee. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seen taxawaay, rafet na lool lool lool. Léegi daal jumaa ji moom ku ne gis na ko ni mel. Ci wàllu finance gi sëñ Samba wax ni ci laa féete nag, ma ci mën la leeral ci gàttal rek. Jumaa ji ñu ngi ko tàmbali woon 20 janvier 2016. Boobu ba léegi li ci dugg ci xaalis, maanaam liñ ci def lépp ci xaalis, li fi dugg ci kees gi mat na 137 371 180 francs. Loolu mooy li jët ji xaalis. Matériel bu ñu ko doon estimé dina mat 5 millions. Li nga xamante ni moom lañ ci financé ci xaalis bi mu ngi nekk 117 830 974 francs. Loolu lañ ci financé gon. Mu des 19 millions ci kees gi, 540 206 francs, 19 540 206 francs. Loolu mooy li nga xamante ni moo fi des ci kees gi, am ñu war a wéyal liggéey bi ci jumaa ji.
Jërëjëf sëñ Dame, mel ni leeral nga ci leeral gu am solo gu xam naa kon loolu boo ko waxee ci li nga xam ne moo nekk ci kees gi ak liñ ci dépensé, mel na ni dafa am benn cër boo xam ne moom la ci Baye Fall yi sëñ Modou Kane am, nga xam ne yow ci biir liggéey boobu tamit da nga cee bokk, bokkaale ci biir Baye Fall yooyu. Kon Baye Fall yi sëñ Modou Kane yi tamit bëgg nañ xam seen doxinu ci biir liggéey bi nga xam ne moom la mbokki taalibe yi bokk, muy mboolem taalibe sëñ Modou Kane yi, ñoom ñu bokk ci liggéey bi di ko doxal ni ko mbokk yëpp doxalee. En même temps ñu jël seen bopp tamit tuddeewaat seen bopp Baye Fall sëñ Modou Kane di ci liggéey, di ci joxe seen alal. Naka nga gisee liggéey boobu nga xam ne ñu ngi koy def di ko jàppale mboolem taalibe yoo xam ne ñu ngi ci biir liggéey boobu?
Alhamdulilah laay wax, ndax bi Baye Fall yooyu ñëwee, ndax ñi ci bokk ci Baye Fall yëpp dañuy def ci jumaa ji, daan leen jël seen leetar def ci jox sëñ bi. Waaye ñu wëlbatiwaat xool ni liggéey bi pour mu lu ko gën a gaawal faaw ñu jaayante. Ñooñu nag loolu bi mu ñëwee dañuy sant ñi nga xamante ni ñoo am xalaat boobu ba doxal ko ba tey mu liggéey bi toll fii. Ndax buñ gisee bañ njëkkee dem tàmbali liggéey bi, année bu njëkk ba ba ñuy jeexal xaw nañoo taxaw ngir am ñàkk xaalis tuuti. Ca booba fondement lañ def yëkkati, waaye booba sax kuule guñu. Waaye année bi ci topp bi Baye Fall yi ñëwee dugal lu ëpp 18 millions. Wax dëgg liggéey bi daal dinay soppi ko, wàllu xaalis ak taxaw moom amatuñ ko woon. Année bi ci topp ñu dugal 19 millions lu topp dara, bi ci toppaat ñu dugalaat 17 millions yu topp, ba ren jii ñu indi 21 millions yu topp dara. Maanaam booy xool daal entre 70 millions ba 80 millions def nañ ko ci 117 millions, 117 millions 830 mille yi nga xamante ni, wala 137 millions 371 180 yi nga xamante moo dugg. Ñoom booy xool 80 millions yi kon ñoo ko def. Kon nag gàcce ngaalaama, ndax liñ def rek booy xool ëpp na, moo ëpp mocce bi nit ñi joxe. Kon nag daal ñu ngi leen di ñaanal, di soññi képp koo xamante ni taalibe nga, nga bokk ci. Ndax lii nga xamante ni sëñ Cheikhouna tey daanaka mënut a wax ngir def ndax jooy, ndax yaram wu daw. Jamono bi fi mu toll ñu yaakaaroon ni xëy na lañ am mënoon duñ ko man, jaayante ba luñ musul def ñu def ko, loolu sedd na xolom ba àgg na ko fenn xaal joo xam ne daanaka mënu doon wax. Kon nag loolu moom kuy taalibe bi moom war ngaa fexe ba donte dara la rek nga dugal ko ci, jàpp ko ci liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Dame, xam naa comme question boobu laajoon naa ko jëwriñ sëñ Ayib, dama ci dellusiwaat rek. Damaa gis ni ci biir waxtaan wi wax nañ ni sax xëy na bëgg nañ ñoo xam ne ay soxna lañ wala ñeneen ñu ci bëgg bokk, waaye dañuy wut benn catégorie boo xam ne ñoom la ci lañ leen di boole. Maanaam ñi nga xam ne ñoom féete nañ 200 000, seen pas-pas lañ bëgg a yokk ñun ñu jëm kaw, waaye nekkul lu ñuy wàcc. Am na ñoo xam ne bëgg nañ joxe 100 000 par exemple, 50 000, ñooñu tamit bëgg nañ ngeen def coordination boo xam ne da nga leen di coordonné ñoom ñëpp ban man di ànd ak yéen ci liggéey boobu.
Waaw, damay waxaat alhamdulilah bi xalaat boobu juddee, ndax jumaa ji fi ñu toll buñ lay wax ne 117 millions à peu près lañ ci def, Dinañ ci defaat lu toll noonu. Kon takkuwaat daa war. Moo tax bu amee ñu xalaat ni war nañoo defaat yeneen jaayante, ñi man 25 000 di ko jaayante, ñi man 50 000 di ko jaayante, ñi man 100 000 di ko jaayante, loolu moom dañuy wax yàlla na ko yàlla sottal. Ndax maanaam décision bi gars yi jël ni dañ ko bëgg a julli ci 2021 bi, loolu moom ak soññiku bu mat ak taxawaay bu mat sëkk moo koy mën a andi. Te loolu nag defe naa loolu ñu xalaat bu ñu ko doxalee mën naa am suñ borom dina ko jàppandel ba niñ ko bëggee 2021 bi ñu julli ko incha allah.
Jërëjëf sëñ Dame, xam naa kon ñu ngi jaajëfal bu baax ci taxawaay bi, liggéey bi ni nga koy saytoo ci mbokk taalibe yi ñëpp di la ci sant di la ci gërëm. Kenn ku ne gis ni liggéey bu metti la boo xam ne guddeeg bëccëg suba ngoon say ku la gis xam ne say xalaat jugul ci wàllu liggéey boobu. Xam naa kon mbokk yi lay seetaan nga tàggatoo ak ñoom, jox leen soññee boo xam ne ñu gën a takkuwaat laxasaay ni nga ko waxee, ndax jumaa ji ku ko gis suñu ginnaaw gis ni liggéey la boo xam ne mën nañu pareegul day doog a xaaj. Kon xam naa sa kàddu yu mujj ci nga soññee mbokki taalibe yi, ñu dikkaat ci yeneen jotaay incha allah.
Waaw, kon de li may soññee ci saa bopp, sama bopp laa koy tàmbalee. Xam ni suñ borom lañu fi indi rek ngir ñu jaamu ko. La leen lu ñu fi war a def dañoo war a dimbali ngir jaamu googu. Kon nag lii liggéey suñ borom la. Sëñ Cheikhouna da ko jiite waaye moomu ci dara, lépp suñ borom. Kon képp ku jub taalibe daal wala nga jub jullit bëgg lu baax, lu baax a ngi bay boo mu bañ laa raw. Loolu daal laaj am lu ma ciy soññee ci yàlla, ñaan suñ borom nag di ñaanal jiital ci taalibe yàlla yombal leen ay xéewal yoo xamante ni liñ bëgg ci liggéey bi nañ ko ci def ci barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Muhammadun kan fadluhu la yantahi walo karamatun tuxiiru xuqula.